Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul. Ñoo ngi yemoon ci épisode 24, kon tey épisode 25 la ñu war a àggali, incha Allah. Fi ñu yemoon nag ci épisode 24 bi, bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na foofu ca Njaareem, ba commandant boobu di teew noonu daal di koy dalal ci bërëb bu xat boobu mu nekk fa, ak lim bi nga xam ne moom la ko mayoon mu nekk ak moom, te sunu Borom dogal lim bi di yokku, mbooloo mi di bari. Commandant bi ak ki nga xam ne mooy brigadier bi ak commissaire bi, ñoom ñett ñëpp ak seeni soldaar ñoo ngay fitnaal taalibe yi ñëw ci sëriñ bi. Noonu itam bañ demee ba amuñu pexe, bi nga xamee ne jabaru commandant bi daal dinay sàkku ci borom këram mu wutal sëriñ bi fu mu dëkk ak ay taalibeem, ndax coow yeeg buru yi, rawat nañ jàng yi nga xam ne ñoo ngi koy jàng, te moom mu tuddee ko santé, ne santé yi nga xam ne taalibe yi ñoo ngi koy def daf may yàqal nelaw, di ma yàqal itam nekk gi may nekk di relax, nekk ci jàmm. Ci noonu nag commandant bi, bi ko soxnaam waxee loolu, mu ne ko comme mbir mi toll na la foofu itam, gënalu ma may tàqale ko sëriñ bi, ndax moo tax ñu andi ma fii. Waaye nag comme mbir mi demee na noonu, dinaa jéem a xool pexe boo xam ne dinaa ko def ngir mën a régler problème boobu nga xam ne nañ fexe ba wutal sëriñ bi fu mu dëkk. Ci noonu nag la commandant bi daal di ñëw, daal di waxtaan ak sëriñ bi. Jamono yooyu commandant bi ñëw di waxtaan ak sëriñ bi, amoon na kenn ci mag ñi koo xam ne boobu jamono yooyu fekkee woon na ko, te moom tout tànk la, te moom mooy nettali histoire bi. Mu ne bi nga xamee ne commandant bi soxnaam si wax na ko loolu ba mu ñëw di wax ak sëriñ bi, dafa ñëw daal di wax sëriñ bi ne ko: léegi da ngay xool fan nga bëgg ci dëkk bi, foo xam ne daal foo soriwul bureau bi la, suuf soo xam ne doy na la, soo ko bëggee ñun danañ la ko may, nga daggal la ko mu nekk sa kër. Xoolal daal ci dëkk bi fu la neex rek nga wut fa ab suuf soo xam ne danga koy sàkku, bu ko defee ñun dinañ la ko daggal mu nekk sa kër, nga daal di génn fii, ndax fii moom mënatoo fee nekk. Bi nga xamee ne commandant bi wax na loolu, kii nettali histoire bi moo ngi tudd Serigne Mbacke Jaxate. Moom Serigne Mbacke Jaxate jamono yooyu moo ngi nekkoon tu tànk, nekkoon bëkk néeg sëriñ bi. Moom mooy nettali, nee na bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba ci bërëb bi nga xam ne fa la daan doxantu ba àgg ba daan fa toog, te ñu tere woon ko ko, nga xam ne daan na ñëw guddi di fa toog, daan na ñëw itam yoor yoor di fa toog. Bërëb boobu fa la sëñ bi daal di wax ne fii laa bëgg. Bi nga xamee ne bërëb boobu sëñ bi tàmm na ko ne foofu la bëgg ñu defal ko mu nekk këram. Ci noonu nag la ñu joxee sëriñ bi pàkk boobu. Waaye sëriñ bi, comme li ma waxoon commandant bi rek ba muy door a ñëw, ne ko yéen lépp loo xam ne may ngeen ma ko, soxlawuma ko, soxlawul dara loo xam ne ñoom may nañ ko sëriñ bi. Sëriñ bi nag ci maanduteem ci la daal di laajee nit ñi ña fa dëkkoon ne leen: pàkk bi ma taxaw, ana kan moo ko moom, moom gu wér? Ndax commandant bi moom dañ ko fay affecté mu ñëw fi, dañ ko fay affecté mu ñëw fi, waaye dëkku fi bay maye suuf. Bi nga xamee ne sëñ bi laajte na loolu, ci lañ ko waxee ne ko pàkk bii day benn bambara bu ñuy wax Mody Sidibé moo ko moom. Mody Sidibé boobu wax nañ ne moom moom pàkk boobu. Am na ñeneen ñu wax ne sax pàkk yooyu nekkoon Njaareem, séeréer yi ñoo ko moom. Waaye li wér mooy jëmmi kër googu nga xam ne moom lañ tubaab bi mayoon sëriñ bi, te sëriñ bi tabax ko mu nekk, mu mujj nekk kër gu mag gi sëriñ bi dëkkoon foofu noonu. Pàkk bi, ki nga xam ne moo ko moomoon moo ngi tuddoon Mody Sidibé, nekkoon ab bambara. Bi ñu ko wooloo, bi ko sëriñ bi wooloo ba mu ñëw, sëriñ bi ne ko: ndax yaa moom pàkk bi? Mu ne ko: waaw, maa ko moom. Sëriñ bi ne ko: man de damaa bëggoon nga jaay ma ko, dañ ma ko jox waaye xam naa ne jox gi wérul, te ma bëgg nga jaay ma ko, maanaam nga jox ma ko loo xam ne daal xool lan laa la mën a jox, loo xam ne su ma la ko joxee dégg ma mën a bàyyi pàkk bi. Mody Sidibé daal dina ko: loolu day lu yomb lay doon, man day pàkk bi sëñ bi daanaka amatuma ci soxla, ndax maa ko moom, samay doom laa ko fi bàyyi loon ngir ñu ciy bay, waaye ñoom nangootuñu sax bay, te man mag laa, daanaka doyatuma ko dara, te it bu ma ko fi bàyyee dañ koy jël, su ma ko fi bàyyee joxuma la ko dañ koy jël. Kon de xanaa nga xool loo ma jox rek, waaye pàkk bi day daanaka njariñ la demeetul noonu. Xaw a soofantal mbir yi. Sëriñ Mbàkke Jaxate mi nettali wax na ne jamono yooyu moom moo ngi taxaw, nekkoon tu tànk, xaw a nekk waxambaane ba xaw a dëgër, te nekkoon itam bëkk néegu sëriñ bi, daan ànd ak moom. Sëriñ bi daal di koy wax ne ko demal ca kër ga fa nga xam ne fa lañ jógee, mooy puxus boobu nga xam ne fa la sëriñ bi dëkkoon. Mu ne ko boo demee ba ca puxus boobu am na ay saako yu fa nekk yu faree bërëb sàngam, boo demee xoolal saako boo ci àttan nga andi ko. Moom sëriñ Mbàkke Jaxate noonu la daal di dawee ak waaxu daw ay xël. Bi mu dawee daal di dem xool ba gis saako boo xam ne àttan na ko, mu daal di ko yennu. Bi mu ko yennu andil ko sëriñ bi, sëriñ bi daal di santaane ñu tekki saako bi. Bi ñu ko tekkee, ñu gis ci ay lamu xaalis yu rafet yoo xam ne xaalis bu am valeur la.
La mu xaalis boo xam ne daal boo ko doon calculer valeur bi moom ëpp na terrain bi 10 yoon. Sëriñ bi nag bi mu ko tekkee daal di koy wan Mody Sidibé ne ko ndax lii baax na, ndax saako bi baax na. Mody Sidibé daal di yéemu ne ah, lii kay ëpp na, lii kay dafa bari lool, lii kay sëriñ bi bari na lool. Sëriñ bi ne ko baax na, léegi daal bu fekkee mën nga koo jël te nga jox ma pàkk bi, xamal ne kon mu ngi noonu. Ci noonu nag Mody Sidibé daal di koy jël ànd ak kontaan lool, xolam sedd guy, mu daal di jox sëriñ bi pàkk bi. Sëriñ bi noonu la moomee pàkk bi, muy kër gu mag, muy suuf soo xam ne suuf su lew la, ndax jëndee na ko loo ëpp njëgam. Ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi doxal na ci màndu googu, nga xam ne bu ko neexoon sax jël ko ndax tubaab bi jox nañ ko ko, waaye sëriñ bi da cee doxee ak màndu ba jënd ko. Bi mu ko jëndee nag ci la daal di diglee ñu dagg pàkk bi, maanaam ñu mettre ko ngir xam lan la ci sëñ bi soxla loo xam ne moom la ñuy def kër gi. Kër gi nag ñoo ko sanc ci bisub dimanche 4 fan ci weeru gàmmu ci atum 1331 ci gàddaay gi, maanaam 1331 ci atum gàddaay gi, mu dëppook le 16 janvier 1914. Kër gi nag ñoo ngi ko dagg daal di koy rëdd mu nekk carré, mu nekk forme bu carré boo xam ne wàll bu ñu nekk wax nañ ne 313 mètres la. Buñ ko multiplier deux fois, buñ ko multiplier deux fois day nekk 97 969 mètres carrés. Mu nekkoon kër gu yaatu, kër gi nekkoon kër gu yaatu lool. Waaye nag wax nañ ne kër gi jamono yi boo fa demee yaatuwaay bi dafa wàññeeku. Loolu nag mën na tekki mbirum sëriñ bi ak baatin boo xam ne dox na ci, waaye jamono yooyu kër gi dafa yaatu woon lool. Ci noonu nag bi nga xamee ne dagg nañ kër gi ba natt ko ba noppi, ci noonu la ñu taxawalee kër gi, daal di koy liggéey liggéey bu mucc ayib. Wax nañ ne la fa nekkoon ci néeg bari woon na lool, ndax sëriñ bi defoon na fa lu tolloog 313 ci ay néeg, maanaam 313 néeg nekkoon na ca kër ga. Te néeg bu ca nekk wala lu ëpp ci néeg yi am nañ mbaar. Mbaar mu ca nekk itam am na benn njaq, maanaam benn ndaalu ne ci biir, ndaalu ñuy naanee. Mbaar mu ca nekk itam am na benn banc bu nekkoon ca biir, lu ëpp ca mbaar ya amoon na banc bu nekk ci biir. Wax nañ ne bi nga xamee ne liggéey nañ kër gi, sëñ bi daf ko def ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu tuddee ko kërug sunu borom, maanaam kërug saa borom. Foofu nag sëriñ bi dafa daan nekk moom kenn, kenn du ko fa fekk, kenn daal du ko fekk ci kër googu, moom kenn rek moo fay nekk. Beneen xaaj bi mu tuddee ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kër rasulullahi, nga xam ne foofu mag ñi nga xam ne moo leen yaral boppam, ñu nekk ñoo xam ne ñu kawe lañ, ñu màgg lañ seen diggante ak seen borom, ñoom rek ñoo ko fa daan fekk, waaye ñu ëpp ci mbooloo daawuñ ko fa fekk. Beneen xaaj bi nag mu tuddee ko kër boppam. Foofu nag fa la daan dajeeg nit ñi, di jaxasoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di saafante ak ñoom. Noonu la organisé woon kër gi. 300 néeg ak 13 yi ne ci kër gi, néeg bu ci nekk am na lal, lal bu ci nekk am nag mbàjj. Te sëriñ bi daf daan jël ay téere yu bari daal di koy teg ci kaw lal bi, maanaam moom daawul tëdd ci lal yi, waaye téere yi la ci daan teg, mooy alxuraan yi ak téere yi nga xam ne mooy téere boppam. Yooyu la daan teg ci kaw lal yi ba mu fees, ba fees dell lal bi. Te lu ci jiitu da ciy lal ak mbàjj ba noppi door a jël téere yi teg ko ci kawam. Su noppee nag di jël parfum di ko ca sotti ci kaw téere yi. Nga xam ne néeg boo dugg rek di nga fa fekk lal ak mbàjj ak ay téere yu baree baree bare bare. Li néeg yi bare bare nag. Wax nañ ne mbaar yooyu nekkoon ci néeg bi itam, mbaar mu ca nekk amoon nag basang, amoon na itam li nga xam ne mooy ab banc. Ci biir néeg yi itam, néeg boo dugg am na li nga xam ne mooy warga. Sëñ bi defoon na fa la nga xam ne it mooy suukar, maanaam ay yére la ko defoon, ay xeetu ngafa yoo xam ne dañ koy ñaw di ci def ay warga. Néeg boo dugg am na ngaf ak warga ak ngaf ak suukar ak ngaf ak kafe. Ci noonu itam amoon na it fourne, amoon itam matt ak lu ñuy wax mbéy. Mbéy nag ci jamono bi boo ko doon xool mooy doon almet. Comme boobu almet amagul, mbéy lañ daan utiliser ngir taal li nga xam ne mooy safara. Nga xam ne daal sëñ bi dafa organiser woon bërëb bi ba foo dugg doo fa soxla dara. Comme daal du dugg ci benn néeg di soxlawaat dara ci beneen néeg. Néeg bu mu dugg rek dina fekk la mu soxla yépp am na fa. Loolu di organisation bu mucc ayib boo xam ne sëriñ bi organisé na ko kër gi. Wax nañ ne kër gi li néeg yi bari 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 nag teewul dafa nekkoon kër gu féex, tàngul daal. Boo xoolee yeneen kër yi nga xam ne dañoo amoon espace sax, kër sëñ bi moo ko gënoon a féex. Dafa seddoon guy, doo fa nekk ba yëg tàngoor ndax sedd gu mu sedd ak féex gu mu féex. Noonu itam foo dugg ci néeg itam sëñ bi defoon na fa ak ñiit, maanaam ab làmp. Làmp yooyu nga xam ne moom lañ daan utiliser, moom lañ daan utiliser ci jamono boobu, mag ñi daan ko woowee lampe photophore. Lampe boobu lañ daan utiliser ci jamono boobu. Ci noonu nag la sëriñ bi daal di digalee lu tolloog 313 ci ay góor yoo xam ne ay liggéeykat lañ, ay taalibe lañ, Ñoom ñoo daan liggéey ci kër ga. Nga xam ne sëñ bi daal dafa taamu lépp rek, daf ca taamu limub 313. Mu nekkoon nag lu yéeme. Kër googu nag nekkoon itam kër gu yéeme, ndax wax nañ ne mbànn yooyu nga xam ne moo nekkoon ca kër ga, maanaam néeg yu bari yooyu 313, te bu ca nekk am benn ndaa. Ndaa yooyu di mbànd yooyu, wax nañ ne 3 fan yu nekk dañ ko daan root, te saa bu ñu ko rootee, bu matee 3 fan, bu ñu ñëwee dañ koy rootaat, te saa boo xamee ne ñu ngi koy root, dañuy fekk mbànn mi ñu naan ko ba mu jeex. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ku nekk xam na ne mbànn yi sëñ bi daf koo tere, kenn du ci naan. Maanaam la ëpp ca nit ñi dëkkee wuñ sax fi mbànn yi nekk. Nga xam ne daal lay naan mbànd yi kenn xamu ko, sëriñ bi rek moo ko xam. Mbànn yi dañ koy duy ba mu fees, mu 300 mbànn ak 13, te 3 fan yu nekk ñu duy ko, te bu ñu ñëwee dañuy fekk mbànn yi jeex. Am na ku ñuy wax sëriñ Cheikhu Mbacke, moom nettali na ne am na jamono mu ñëw ca sëriñ ba nekk fa gan. Bi mu ñëwee, ñu boole ko ci ñi nga xam ne ñooy root mbànd yi, waaye nee na moom xamul woon yëf yi mu demee, ndax dafa ñëw daal di root mbànd ba noppi, bi muy pere bay dem, daal di ci tànk ab kopp, daal di ci naan. Bi bu ci naanee ba noppi, ci ñaareelu fan ba, sëriñ bi daal di ñëw ca mbànd moomu ñu naan, daal di fay taxaw. Bi mu fa taxawee, daal di woote. Bi mu wootee, mbooloo mi daal di ñëw, mu ne: "Yéen ñiy root mbànd mi, ana kan moo naan ci mbànd mi, moo ci jëfandiku? Ana kan moo jëfandiku ci mbànd mi?" Bi mu laajtee, ñoom ñëpp ñu daal di noppi di xoolante. Nee na bi sëriñ bi laajtee, kenn tontu ko, ba ñetteelu yoon ba, moom sëriñ Cheikh Mbacke mu daal di koy tontu ne ko: "Man de naan naa ci keroog bi ñu ko mujjee root." Sëriñ bi ne ko: "Mbànd mi ka xam naa ne nit naan na ci, doomu aadama naan na ci, ndax naan gi ci nit naan moo tax moroomam yépp jeex te moom jeexul. Léegi nag li ma leen di dénk mooy mbànn yi bu ci kenn di naan, ndax ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo soxlawuñ dara ci yéen, lu ngeen laal rek ñu bàyyi leen ko génn. Kon nag li ma leen di dénk mooy da ngeen jëfandikoo ndox yi nga xam ne moom ngeen di war a jëfandikoo, te mbànn yi bu leen ko di laal." Noonu sëriñ bi daal di digle ne: "Jël leen mbànn mi, ngeen dem raxas ko ba mu set. Bu ngeen ko raxasee ba mu set, ngeen duyaat ko ba mu fees, ngeen andi ko, te bu ëllëgee bu kenn naan ci mbànn mi." Loolu nag nekkoon lu yéeme, ndax mbànn yi rëy na rëy yoo xam ne benn nit mënu koo naan ci 3 fan, te bu ci nekk boo xoolee 300 mbànn ak 13 la, te 3 fan yu nekk dinañ ñëw rotaat ko, fekk ñu naan ko ba mu jeex. La koy naan nag kenn xamu ko, Yàlla ak sëriñ bi rek moo ko xam. Loolu itam di lenn ci kemtaan yi nga xam ne moo xewoon foofu ca Njaareem. Ci noonu itam la sëñ bi daal di digalee jëwrinam yi, maanaam ay seexam yi nga xam ne ñoom la seexal, ñoom ñëpp mu digal leen ku ci nekk ñëw sanc Njaareem, sanc fa kër dend ak moom, ndax sëriñ bi dafa bëggoon ñëpp ñëw jege si ko, ndax du nit ñi coono yi nga xam ne ñoo ngi ko daan daj di jógee fa sori di ñëw ci sëñ bi. Léegi comme sëñ bi dëkk si na Njaareem, bu ñu ñëwee jege si ko, dina gën a yombal liggéey bi, te itam dina gën a noppal taalibe yi, ndax mbooloo la ñuy bañ mu dajee ci sëriñ bi. Kon nag ku ñëw sanc sa kër, loolu dina gën a yokk doole liggéey bi. Ci noonu nag la mag ñëpp ku ci nekk, ñu bari ci ñoom daal di ñëw sanc foofu Njaareem, tabax fa kër. Noonu la liggéey bi woyee woon, sëriñ bi nekk ci liggéey boobu. Kër googu itam nekk kër gu màgg gu tedd goo xam ne lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla, boo ñëwee da nga ko fay fekk. Ñu nekk ci nekkin wu sell, nekkin wu jub, nekkin wu mbaax, nekkin wu yéeme, saxal ko fa ab diir. Wax nañ ne bi ñu demee ab diir nag, am na fa at moo xam ne balaa dafa wàcc ca dëkk ba, maanaam natt sunu Borom wàcc boo xam ne dafa jaaree ci ab feebar. Feebar bi nag feebaru soj la, maanaam feebaru soj moo xam ne dafa métti te gaaw lool ci faat doomu aadama. Nga xam ne feebar bi mu xewee, xew na foofu ca kër ga, ca taalibe yi, xew itam ca dëkk ba. Mu nekkoon feebar boo xam ne feebar bu métti la, boo xam nañ ne sax am na soxna su baax soo xam ne soxna Mariama Jaxate la tudd, moom it ca la wàccee liggéey. Soxna Mariama Jaxate moomu mbokk la ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak sëriñ Souhaïbou Mbacké, mbokk la ci sëriñ bi. Moom soxna soosu ci la wàccee liggéey. Nga xam ne lu bari ci taalibe it wàcc nañ ci liggéey ci mbas moomu. Mu nekkoon mbas mu métti. Tubaab bi nag yéex na ko yëg, commandant bi yéex na ko yëg loolu, waaye bi mu ko yëgee dafa ànd ak service de sën ñëw ngir observer loolu, saytu loolu. Mu nekk mbetteel itam ci moom commandant bi, ndax yëgu ko woon. Waaye bi mu ko yëgee dafa topp kër yi di wër. Ci noonu nag bi commandant bi ñëwee, daal di ànd ak service de sën, ñu topp kër yi di wër fi nga xam ne fa la feebar bi gën a méttee, ba romb kër gu mag génn. Ki nga xam ne mooy sëriñ Mbacke Jaxate mi nga xam ne bëkk néeg la woon ci sëriñ bi, daal di ne nettali ne commandant bi wër na ba romb kër gi ba tolloog tund woowu nga xam ne mooy kër Cheikh Aydara. Bi mu tolloog tund woowu nag, ci la commandant daal di yebalee ndaw ne ko: "Demal nga wool ma sëriñ bi." Xanaa moom li xew yëgu ko woon. Ci noonu nag bi ndaw li ñëwee daal di wax sëriñ bi ne ko: "Commandant moo la soxla." Sëriñ bi Daal di koy tontu ne ko waxtu timis de jot na, wax ko ne ko na ma may ba waxtu wi jeex, ba ma julli waxtu timis ba noppi dinaa ko wuyu si. Ci noonu nag bi ndaw li ñëwee daal di wax commandant loolu, ne ko sëriñ bi nee na nga may ko ba mu julli timis ba noppi. Noonu commandant bi daal di yegg suuf, daal di toog moom ak ñi mu àndal ak service des jeunes. Noonu lañ toogee nag di xaar sëriñ bi. Bi sëriñ bi jullee ba noppi daal di yegg si. Sëriñ Mbàkke Jaxate nettali na ne boobu moo ngi ànd ak sëriñ bi. Nee na bi sëriñ bi agsee ci commandant, commandant daf ko wax ne ko yow day sa Yàlla ji ngay jaamu jaaxal na ma, ndax Yàlla joo xam ne du la may dara. Yow bu fekkente ne dangaa toog ba sa commandant woolu la urgence, da nga war a bàyyi lépp loo jàppoon nga ñëw wuy si ko, loolu kay moo gën. Waaye sa commandant woolu la ba noppi sa Yàlla ji soxla nga di ko jox li mu soxla te bàyyi sa commandant bi, ah man de sa Yàlla ji jaaxal na ma. Waaye bi nga xamee ne commandant wax na loolu sëriñ bi, sëriñ bi nag daal di tàngoor, mer mer gu tar, mer goo xam ne daal gëj nañ koo gis ci moom, ba commandant bi sax dafa xaw a tiit. Mu ne ko Yàlla sunu borom moo la bind, bind ma, digal ma julli gii may julli ba noppi digal la ko, yow nga gàntal, man ma nangu ko. Sa gàntal nag du yegg mukk ci tere ma koo def. Ne ko nag waxal li ngay wax bu dee ñor na la. Loolu la sëriñ bi tontu commandant bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi tontu na loolu commandant bi, commandant bi daal di koy xool ba mu yàgg, daal di ne ko man dey li ma lay doyee lenn képp la, muy musiba bi xew ci dëkk bi, muy mbas bi fi xew di pandémie bi. Bi nga xamee ne xew na, man bi ma ko yëgee sànq laa ko yëg, bi ma ko yëgee yàggul, dama ko yëg rek bàyyi lu ma jàppoon lépp daal di ñëw ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy service des jeunes. Bi ñu ñëwee itam dem nañ ci armeel yi, observé nañ armeel yi, vérifié fa barab yi nga xam ne 40 bàmmeel fekk nañ ko fa yoo xam ne diggante démb ak tey lañ leen suul te mbas mi moo leen rey. Te lii nag xam nga ne musiba gënu koo rëy. Man nag jaaxal nga ma, ndax lu mel nii nan la fi mën a xewee ba noppi nga xam ko noppi te waxoo ma dara. Man daal ñàkk gi ma ñàkk wax dara, ñàkk ma prévenir jaaxal na ma lool. Ci noonu nag tubaab bi daal di wax sëriñ bi ne ko, moom commandant bi ne ko kër yi nga dendal yépp muy kër mag ñi yépp dama koy taal, te itam nag maa ngi sàkk nga tànn kenn ci sa mbooloo mi nga àndal mu nekk koo xam ne mooy doon chef de village bi, mooy jiite dëkk bi, nekk borom dëkk bi, koo xam ne waxtu wu fi dara xewee dina ñëw yëgal ma ko. Ndax yow moom nii ma la gisee sa borom rek nga tal, taloo dara lu dul sa borom taloo ko, te itam amoo soxla dara ci rendre ñu compte wala nga wax ñu dara, suñuy mbir sax lijjanti woo ko. Yow daal jamono bu nekk yaa ngi ci sa borom. Léegi nag comme amoo jot boobu, tànnal kenn ci mag ñi nga àndal, tànn ci kenn ñu def ko chef de village boo xam ne bu boobaa moom dina mën a nekk kilifa ci dëkk bi, lu xew dina mën a ñëw wax si ma ko. Bi tubaab bi waxee loolu ba noppi, moom commandant bi, sëriñ bi daal di koy tontu ne ko bu dee tawat day, li nga xam ne mooy ak tawat sunu borom moo ko yor te moo koy tege, moo koy tegg itam, te itam kenn amul saafara ci tawat ku dul sunu borom, moom mooy saafara tawat. Te wax si gi ma la koy wax si amul benn njëriñ, su tawat xewee ma wax si la ko amul njëriñ, ndax yow mënoo ci tawat gi dara. Tawat gi kenn ci man dara mooy sunu borom. Kon moom moo jara yëgal tawat, te it moo ko jara jàmbat, waaye jàmbat ko nit ñi moom amul benn njëriñ. Mu ne ko nag li nga xam ne nag moom mooy wàllu dëkk bi, pour wutal ko borom, ngir wutal ko borom boo xam ne mooy doon kilifa ak dëkk bi, loolu moom nag ma may feek suba dinaa la jox tur woo xam ne kooku mooy doon ki nga xam ne mooy doon chef de village dëkk bi, maanaam mooy doon kilifa ak dëkk bi. Noonu la sëriñ bi ak tubaab bi daal di tàqalikoo seen jotaay boobu.
Ak Cheikh Saliou
Tubaab bi dellu këram, sëriñ bi itam dellu ca kër gu mag ga. Bi sëriñ bi dellu see nag, mu daal di dajale ñenn ci mag ñi, muy ñoom Cheikh Issa Diène ak sëriñ Mor Absalo ak sëriñ Manumbe ak ñenn ci mag ñi. Bi leen sëriñ bi dajalee daal di waxtaan ak ñoom. Ci noonu sëriñ bi daal di leen wax ne leen tubaab bi de dañoo sàkku ci man ma xool ci mbooloo mi kenn ma tànn ko ngir mu mën a nekk kilifa ak dëkk bi, koo xam ne daal mooy doon chef de village bi. Léegi nag ma bëggoon ngeen waxtaan seen biir xool kan moo leen ci doy, koo xam ne doy na leen rek bu ngeen ñëwee ñu tànn ko mu daal di nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa ak dëkk bi, dox suñu diggante ak tubaab yi. Ci noonu nag la mbooloo mi daal di génn di waxtaan ci seen biir. Ku bëgg a xam nag mbooloo moomu fan lañu mujjee ak kan lañu tànn ak bañ ko tànnee nan la sëriñ bi doxalee, ku bëgg a xam loolu. Nuyu te di leen jaajëfal. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaari Xaadim Rasul. Ñoo ngi yemoon ci épisode 25, kon tey épisode 26 lañu war a àggali incha allah. Fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne mbas moomu ñëw na foofa ca njaareem, muy mbas mi nga xam ne tawat la joo xam ne ñu ngi koy wax peste, muy feebar boo xam ne ñëwoon na njaareem, sonaloon lenn ci taalibe yi, duggoon itam ci kër gi, ci kër gu mag gi. Bi nga xamee ne tawat bi xew na ba tubaab bi yëg ko ak taxawaay ba mu ci am ak itam waxante yi nga xam ne doxoon digganteem ak sëriñ bi, Bi nga xamee ne tubaab yi sàkku nañ ci sëriñ bi itam ñu tànn kenn koo xam ne ci biir mbooloo mi lay bokk, maanaam ci taalibe yi la, mu nekk koo xam ne mooy doon chef de village bi, maanaam mooy doon kilifa ak dëkk ba, ndax lu xew rek mën koo yëgal tubaab yi. Bi ko sëriñ bi nangulee loolu itam ba dajale woon mbooloom kilifa yi ngir waxtaan ak ñoom, ñoom itam ñu génn ngir waxtaan ci seen biir, xool kan moo leen doy ngir ñu tànn ko mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa ak dëkk ba. Te loolu mbirum saahir la, bu fekkoon mbirum baatin la amaana sëriñ bi tànn na leen, waaye comme mbirum saahir la, ñoom nañu xool seen biir ba xam ku leen ci doy rek, su ko defee kooku mooy doon kilifa ak dëkk ba, nga xam ne moo mën a mooy yëgal tubaab yi xew-xew yi nga xam ne mooy xew ca dëkk ba. Ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi dajale leen ngir ñu waxtaan ci seen biir. Bi nga xamee ne nag mag ñi génn nañu ngir waxtaan ci seen biir ngir tànn kan moo leen doy mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa ak dëkk ba. Ci noonu nag wax nañ ne sëriñ Mor Absa Lo moom moo wax ne ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Coro day moom rakku sëriñ bi la, jege na ko lool ci mbokk, te itam jàng na nasaraan, maanaam dégg na làkku nasaraan. Te itam moom sëriñ Balla Coro itam bi mu fi ñëwee yàggul, bi mu jógee jaaxal ñëw yàggul, te yaakaar naa daal ni ma ko gisee yaakaar naa war naa nekk ki nga xam ne moom mooy doon kilifa ak dëkk bi ci ni nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo. Wax na ne nag bu ñu ko waxee ñoom ñëpp ñu daal di ci ànd, amul benn déng-déng. Ci noonu nag la mbooloo mi daal di jubalee ci sëriñ bi daal di ñëw. Bi nga xamee ne nag mbooloo mi jugee nañ ci sëriñ, ñëw nañ ci sëriñ bi ba gaaral ko loolu, wax ko loolu, sëriñ bi daf ci daal di ànd ak ñoom, ne leen sëriñ Balla Coro ngeen tànn, ñu ne ko waaw, mu ne leen kon baax na. Wax nañ ne sax bi nga xamee ne mbooloo mi ñëw nañu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dafa daal di wax ne loolu sax day juboo ngeen ci ak seen borom, ndax bu ngeen jëlee turu Balla Coro ngeen bind ko, ngeen tourné ko, maanaam contraire bi dafay nekk Jurbel. Balla Coro boo ko tourné contraire bi Jurbel la, maanaam boo ko safaanee ak araf bi Jurbel la lay jox. Kon dëppoo ngeen ci ak seen borom. Loolu di ñaari version, donte ne foofu it wax nañ ne sax ak wuute amoon na fa ci biir mbooloo mi bi ñu doon tànn, waaye li gën a wér te ñu jàpp ne loolu moo gën a yenn maanaa, moom la xel gën a nangu, mooy mag ñi tolloon nañ ci sëriñ bi foo xam ne ci yar ak mbaax amuñ benn lenn lu ñuy xëccoo ak di ko werante ci seen biir loo xam ne dafa jëm ci mbirum àdduna. Kon bi nga xamee ne sëriñ Mor Absa Lo wax na loolu, mag ñëpp dañ ci daal ànd ñu ñëw ci sëriñ bi. Noonu la ñu tànnee sëriñ Balla Coro. Bi ñu ko tànnee nag ca ëllëg sa bi nga xamee ne tubaab bi ñëw na ngir xool kan la ñu tànn, ci noonu la sëriñ bi dajeek tubaab bi te waxtu wa ñu sàkkoon daje ba, sëriñ bi daal leen gaaral tur wi. Sëriñ bi daal leen wax ne leen Balla Coro mi sama rakk la, te it ñoo bokk benn baay, te moom dégg na seeni wax, te it doy na mbooloo mi ngir mu yor dëkk bi, te mu nit doy na ma, kon jox naa leen ko ngir mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa ak dëkk bi. Ci noonu la ñu tabbee sëriñ Balla Coro ngir mu nekk chef de village bi, nekk kilifa ak dëkk bi. Ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi tànn ki nga xam ne mooy doon kilifa ak dëkk bi, wax nañ ne bi ñu noppee itam tubaab bi dañoo wax sëriñ bi ne ko ginnaaw tànn nga dëkk bi ki nga xam ne mooy doon kilifa gi ci wàllu jokkalante suñu diggante ak yéen, kon tamit sàkku nañ nga tànn dëkk bi ban tur lañ koy tuddee. Comme tam dëkk bi léegi amal na, wutal nañ ko kilifa ba am na ko, léegi war naa am tur nag ñu xam fii nan la tudd. Sëriñ Mbàkke Jaxate nettali na ne boobu moo ngi ànd ak sëriñ bi, nee na boobu bi ko tubaab bi waxee loolu, sëriñ bi daf ko dal yebal ne ko demal ci kër ga nga indi ma xalimba ak daa ak bindukaay ak fu ñuy bindee. Nee na bi mu indee xalimba ak daa ak fooy bi ñuy bindee, nee na sëriñ bi dafa daal di rëdd ab kutumbal, maanaam ab triangle. Bi mu rëddee triangle bi daal di bind ci biir haadihi hiya buqaatul mubaaraka, fii moom mooy pàkk bu ñu barkeel. Noonu la sëriñ bi tuddee bërëb boobu muy buqaatul mubaaraka, noonu la ko sëriñ bi tuddee. Wax nañ ne sax dem nañ ba ay jamono lu yàgg ci ginnaaw ñu tuddee ko madinatul mubaaraka, ñu koy wooyee madinatul mubaaraka. Madinatul mubaaraka mooy dëkk bu ñu barkeel, waaye sëriñ bi moom pàkk bu ñu barkeel muy buqaatul mubaaraka la ko tuddee woon. Te loolu mooy li nga xam ne moo wér te it moo wóor, ndax ñu ko fekkee woon loolu la ñu nettali. Wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi jógee na fi lu yàgg ba Cheikh Mamadou Fadal Mbacke toog jotaayam, yal nañu ko Yàlla fayal moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Wax nañ ne dëkk boobu daan nañ ko woowee li nga xam ne moom mooy Madinatul Mubaarak, nga xam ne nit ñi dem nañ ba yàq tur wi ci Boqaatul Mubaarak bi ñu ko woowee. Waaye moom sëriñ Mbacke Jaxate mi nee na bokkoon na ci ñu waxoon sëriñ Fàllu ne ko Madinatul Mubaarak bii ñuy woowee dëkk bi day njuumte la, ndax du ko sëriñ bi tuddee Boqaatul Mubaarak maa ngi taxaw. Te itam loolu firnde ji mooy soo demee ci archive yi nga xam ne moo ngi nekk kër commandant, bu ñu ko vérifié dinañ ko gis. Wax nañ bi ñu yebalee kër commandant ñu vérifié archive yi, xool ay bagaasam, ay kayitam, Ci date boobu gis nañ fa mbindum sëriñ bi, mbind mu roo moom bindoon, bind ci digg bi haadihi hiya buqaatul mubaarak. Kon loolu di li wér di wóor. Kon histoire bi li ci nettali lépp, source yi weesuwul ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon di ko nettali. Ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee ba tawat googu di mbas moom nga xam ne gane si woon na taalibe yi ak mbokki dëkk ba ca jamono boobu, muy tawat googu di socc moomu di peste boobu, sunu borom mi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee woon moo ko fa wàcce woon te it moo ko fa jëlee ba jafe-jafe yooyu ak jotaay yooyu yëpp jeex. Sëñ bi wéyal ak nekkinam foofa ca bërëb ba, barke bi ak mbooloo mi ak it nekk gi di gën a yokk. Donte ne moom sëriñ bi itam la ko tubaab ba waxoon bañ fay door a ñëw rek mooy dañ ko fay téye résidence surveillée ngir du mën a dem fenn, waaye teewul moom wéetul benn yoon, ndax fu mu nekk moo ngi wétalikoo boroomam. Sëñ bi itam organisé woon kër gi organisation bu mucc ayib, te sëñ bi itam dafa fonkoon wàllu liggéey lool, ndax mag ñi nga xam ne ñooy seexam yi mu woowoon ñu ñëw sanc fa kër, ku nekk mu ne la ñëwal nga sanc kër foofa ca Njaareem ngir nga jege si ma. Dafa waxoon ñu bàyyi ñi nga xam ne mooy ñooy fere ya, maanaam ñooy donga ya, ñu des ca tool ya di liggéey. Kon sëñ bi dafa fonkoon liggéey lool, te itam daan na baylu di bay li nga xam ne mooy ay tool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi nga xam ne ñoo yoroon ay tool di ko bay. Ku fonkoon liggéey la ba taxoon desalu ko ginnaaw benn yoon, ndax tàggat na ci nit ñu bari ñoo xam ne sëriñ bi moo leen tàggat ci métier ak ci liggéey. Ci noonu nag li nga xamee ne jaamu Yàlla ñaari xaaj la. Benn xaaj bi mooy jëf yi nga xam ne mooy digle bi Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, yi nga xam ne ay activités yooyu def la ngir jaamoo ko sunu borom. Beneen xaaj bi nag di liggéey ngir fàggu lu leew loo xam ne dañ ci mën a dund ngir mën a jaamu Yàlla sunu borom. Sëñ bi ñaari xaaj yooyu desalu ko ginnaaw benn yoon. Da wax nañ ne ca kër ga daf ko organiser woon, ku nekk mu def la ab ouvrier boo xam ne am na liggéey boo xam ne yaa ko yoroon daan ko liggéey, di ci liggéeyal sëriñ bi, di ci liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel. Mu nekkoon métier moo xam ne yoroon nga ko daan ca liggéey ci jamono boobu. Ñu indi leen lenn ci tur yi ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal sëriñ bi, ñoom la sëriñ bi formé woon, ñu yoroon ay métiers yu am solo daan ca liggéey. Ku ñuy wax sëriñ Kala Sey Saadix moom moo yoroon liggéeyu kër ga, maanaam wàllu ràbb néeg yi ak jekk-jekkal ak defaraat ba néeg yi taxaw, maanaam lu jëm ci wàllu kër gi, liggéey bi moom moo ko jiite woon. Ku ñuy wax sëriñ Kala Sey Saadix nekkoon itam ku ci jàmbaare woon loolu. Ku ñuy wax itam Saaxewar Taal, moom it moo yoroon lu jëm ci wàllu uude gi, wàllu ëw gi, lépp loo xam ne dañ koy ëw ci wàllu der moom moo ko daan def, maanaam jaafire yi ak dàll yi. Kon loolu it day feeñal lenn ci sëriñ bi nu mu fonke woon liggéey, ndax lu ci bari da ngay foog ne sëriñ bi jaamu Yàlla gi la toppoon ba dax lu jëm ci wàllu liggéey mu desaloon ko ginnaaw, fekk sëriñ bi taxawaay bu mucc ayib, taxawaay bu yéeme la ci taxawoon. Kon sëriñ bi desul ginnaaw benn yoon ci wàllu liggéey ak formé li nga xam ne mooy liggéey, taxawu ko ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu boppam. Ci noonu nag la sëriñ bi wéyalee nekkinam foofa ca Njaareem. Wax nañ ne itam bari na kemtaan yu bari yoo xam ne feeñ na fa luy dëggal sëriñ bi tolluwaayam digganteem ak boroomam, loo xam ne amul benn nattable, amul benn déng-déng, lu xel mën a nangu la, te it lu wéer la, lu wóor, loo xam ne di nga ci mën a teg baaraam ne lii mooy lii. Ci noonu nag wax nañ ne benn bés sëriñ bi dafa bind ab mbind daal di koy jox kenn ci ñoo xam ne jege woon nañ ko lool ci ña nekkoon Njaareem ci ay bëkk néegam, ku ñuy wax sëriñ Aliou Sey. Bi ko sëriñ bi joxe mbind mi ne ko mbind mi nag dama la cee bëgg a def seede, saa boo xamee ne jeexal naa sama nekkin fii Njaareem ba ñibbi Tuuba, boobaa na nga saytu mbind mi, na nga ko xool, waaye feek booba bu ko xool na nga ko jël nga denc ko. Wax nañ ne ba mu joxee sëriñ Aliou Sey mbind mi, sëriñ Aliou Sey da ko daal di ëwlu def ko ci ab téere ci maxtum daal di koy takk. Mbind ma nag sëriñ bi la mu ci bindoon mooy nee na bi muy door a sanc foofu nga xam ne mooy Njaareem ci kër gu mag googu di Buqaatul Mubaaraka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane si na ko am fa 15 fan.
15 fan yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko fa, génnul kër gi moom yonent bi. Sëriñ bi nag, bi nga xamee ne 15 fan yi mat na, yonent bi daal di dellu. Sëriñ bi ci la xamee ne kon moom njaareem 15 at la fi def. Te loolu nag moom la bind ci kayit ga. Waaye sëriñ Aliou Seye bi ko sëriñ bi di jox, moom xamul ne loolu moo nekk ci kayit ga. Waaye sëriñ bi def na ko soo xamee ne nekkatuma njaareem, jógee naa fi ba ñibbi Tuubaa, bu boobaa na nga vérifier kayit gi nga xool ko, na nga saytu kayit gi nga xool ko. Loolu nag bokkoon lenn ci kemtaan yi nga xam ne itam sëriñ bi def na ko foofa ca njaareem. Beneen bi itam, wax nañ ne benn bés sëriñ Mouhamadou Lamine Diop dafa nekk ca daara ja di bind. Jamono yooyu sëriñ bi ma nga ca kër ga, moom mu nekk ca daara ja di bind ba mu yàgg, xelam daal dina yar ci bàmmeel, dem ci nag mbugalum bàmmeel ak xataayu bàmmeel ak tàngooram. Xelam dem itam ci Munkar Nakir yi nga xam ne ñooy ñaari malaaka yu raglu yooyu di laaj ci bàmmeel. Xelam dem ci ñaar ñooñu ni ñu ragloo ak seenu naqari deret ak seenu naqari kàddu ak seen ñaawaay ak seeni melokaan yoo xam ne ëpp na bët di ko gis, ak niñ lay dikkaleeg nañ lay laajee, ak buñ la laajee ndax danga mën a tontam doo mën a tontu. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop daal di xalaat loolu yëpp, daal di koy natt ci boppam, daal di xalaat ne moom saa boo xamee ne faatu na ba ñu dugal ko ci bàmmeel, ana bu ko malaaka yooyu dikkalee lan la leen war a tontu. Loolu nag def ko ab jël, mu di ko xalaat ba daal di commencé di génne rongañ di jooy, ba àgg ci sax bind aw bayit moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop. Te bayit woowu moo nekkoon nii, mu ne: layta shi'ri maasa yakoonu jawaabi in ataani fi turbatihil malakaani. Mu ne aka neexoon saa boo xamee ne faatu naa ba ñu dugal ma ci bàmmeel, ba ñaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir ñëw, ma xam lan laa leen war a tontu. Boo xamee ne laaj nañ ma daal, bëgg naa xam ana lan laa leen war a tontu. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop nekk ci loolu di ko xalaat, di ko xalaat ba ay rongañam di génn, muy jooy jooy métti. Ba loolu juraloon na jaaxle ñi toogoon ci wetam, dendoon ak moom, wala ñi nga xam ne ñoo ngi ko doon gis muy jooy jooy yu métti nag, ndax xalaat googu mu doon xalaat mbir moomu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nettali na ne jamono boobu dafa doon taw taw bu métti. Moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak ñenn ñoo xam ne dañ doon bindal sëriñ bi ñoo ngi toogoon ci mbaar mi. Moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop fi mu toog moo ngi wéeru ci buntu bi nga xam ne dafa sës ci kër gi nga xam ne fa ngay jaar pour mën a dem ci kees gi sëriñ bi nekk, nga xam ne xaw na sore ak fi sëriñ bi nekk. Waaye nee na bi mu xalaatee loolu bay jooy, mu jékki-jékki rek dégg ndaw luy daw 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 ay xël. Bi ndaw li dawee ba agsi, daal di ne ko: yéen ñiy bindal sëriñ bi, sëriñ bi nee na kenn ñëw wuy si ko, ku gën a jege. Te boobu sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo sës ci bunt bi. Noonu la daal di jógee rek, bàyyi li mu doon def yépp, daw ànd ak ndaw li ngir wuy si sëriñ bi. Bi ñu dawee ba agsi ci sëriñ bi, nee na bi mu agsee ci sëriñ bi, moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop, sëriñ bi dafa daal di yëkkati ak xasida goo xam ne daf koo bind muy ay bayit, mu jox ko ko ne ko: jëlal bayit woowu, mooy doon sa tontu waxtu woo xamee ne faatu nga ba ñaar ñooñu nga doon xalaat muy malaaka yi dikkal nañ la, bayit yi mooy doon sa tontu. Mu nekk nag lu yéeme. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop bi mu jëlee bayit yi xool ko, mu nekk xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi tënkee baat bi muy minal lawxil mahfuusi. Te xasida gi mooy: minni liman loxol wujudu wal qidam, xamdu wa sukru wa taqabbalal qidam, nafaasul baqaai wal muxaalafa, al abdasal qadimi la muxaalafa. Te sëriñ bi wax na ko itam ne ko képp koo xam ne yaakaar na ma te itam ànd naa ak man ànd bu jub, boo xamee ne su dugal nañ ko ci biir bàmmeel, boobu ñaari malaaka yooyu dikkee laaj ko, na xam ne bayit yi mooy doon aw tontam. Te loolu it nekk lu yéeme, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop xalaat rek la doon def, waxul, yëkkatiwul kàddu benn yoon wax. Dafa xalaat a xalaat ba xalaat yi dikkal ko ab xaal, mu bind ci bayit daal di jooy. Sëriñ bi fa mu nekk ak daara ja ak kër ga ni mu sore, sëriñ bi yónnee ndaw mu woolu si ko ba mu ñëw, mu jox ko bayit yi nga xam ne mooy doon tontam. Loolu it di lenn ci karaama yi nga xam ne xew na foofa ca njaareem. Ci atum am sa si muy 1341 ci gàddaay gi, muy 1341, amoon na xew-xew bu rëy bu fa xewoon, bu yéemee, boo xam ne bokk na ci karaama yi gën a rëy yu xewoon foofa ca njaareem. Benn guddi goo xam ne sëriñ bi waa ahlu badar dañ ko doon dikkal, waa ahlu badrin dañ ko doon dikkal, dikkal bu yéeme. Wax nañ ne bu ñu dikkalee sëriñ bi, dañu koy jëlee ci bërëb, maanaam néeg yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi. Bu ñu ko jëlee ci néeg bi, dañu koy yéegal yóbbu ko ci beneen néeg. Mu nekk nag xaal bu doy waar, xaal bu yéeme, boo xam nañ ne sëriñ bi nekk na ci guddi gi yépp ba fajar gi di xar. Bi fajar gi di xar di dugg si, bi ñu noddee nodd gu njëkk xaar sëriñ bi, sëriñ bi daf daan teel a ñëw waaye ñëwagul. Ba ñu nodd nodd gu mujj, nga xam ne dugg nañ ci fajaru miir miir.
Nga xam ne xaar nañ sëñ bi ab diir, sëñ bi door a yegsi. Bi sëriñ bi yegsee nag, daal di leen jiite ñu julli. Bi ñu jullee nag ba noppi, sëriñ bi daal di leen laaj leen: "Waaw, lu tax julli woo leen woon bi ngeen noddee noddu gu mujj te gisu leen ma?" Ñu ne ko: "Ah Mbàkke, ñun dey ñemewuñu woon julli te teewuloo, faaw rek da ngay teew ñu door julli." Sëriñ bi ne leen: "Xakkasa, noonu nag la ko sunu borom bëggee, ndax li ma teewoon a julli nekkoon na mbir moo xam ne bu ngeen ko xamoon dana nekk mbégte mu rëy ci yéen, ndax ci fajar gi, ci guddi gi, ci li ma sunu borom yebal ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badri, mooy ñoo doon xare xare Badar ak dayo yu rëy yooyu ñu toll ci sunu borom, ñu ànd ak man guddi gi yépp di ma déplacé, di ma maanaam di ma yëbbu bërëb ak bërëb ci biir néeg yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi. Ba loolu yëbbu woon na ma ma àgg ci sunu borom àgguwaay bu kawe. Sunu borom ubbil na ma guddik tey gi, guddik démb gi weesu, ubbil na ma bunt yoo xam ne dara ci kumpa desatul sama diggante ak sama borom. Bunt yi gën a màgg, yi gën a rëy, sunu borom ubbil na ma ko, yoo xam ne kenn àggu fa. Loolu nag nekk mbégte mu rëy ci sëriñ bi. Ba loolu ci la sëriñ bi bindee bayit wi: Xaddamani xuddoomu man xad jaahu bi busarin wa haqiqal rajaahu. Sëriñ bi ngi wax ci bayit wi ne dikk goo nga xam ne gaa yooyu di waa ahlu badar doon nañ ko dikk ci man, di ma yëbbu bërëb par bërëb, di ma lépp déplacé bërëb par bërëb, yëbbu na ma ci yéegukaay bu kawe boo xam ne ma teg sama tànk ci pay Yàlla yi foo xam ne kenn mësu faa teg tànkam. Waaye loolu itam yokk na ma mbégte mu rëy moo xam ne mbégte mi day des ci man te du jeex ba mukk. Ci noonu itam la xew-xew boobu xewoon nekkoon lu kemtaane, di wane wane itam sëriñ bi tolluwaayam ak boroomam, muy tolluwaay bu kawe boo xam ne xel mënu su ko xayaas. Waaye nag jëmm joo xam ne waa ahlu badar dañ lay dikkal, loolu am na ci ñenn ñoo xam ne ñi seen xel gàtt mën nañoo jàpp ne loolu mënul nekk, waaye lu mën a nekk la. Ndax rek dañ ciy jël misaal boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sidi Mohamed Ibnu Cheikh Saadul Abi, maanaam di doomu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti. Moom Sidi Mohamed moomu dafa bind ab bayit daal di wax ne: wa kaana baadu saxbihi ala abi sawil wurudin wa huwa aqlin ma ubi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ak waa ahlu badri daan nañ ñëw di seet sama papa. Te loolu nag lu xel mën a nangu la, ndax Cheikh Saadul Abi di waliyu bu mag a mag bu kenn nattablewul. Mu ne waaye tamit ñoom seeni jëmm mën naa fënax, waaye seen ruu dafa fees dell màgg, amul benn doye di ak ñàkk dayoo bu nekk ci seen ruu, maanaam seen ruu màggaay seen ruu may na leen ñu mën a janoog jëmm yooyu. Kon tey seen jëmm mën naa lott lool, waaye seen ruu mën naa kawe lool. Kon loolu lu xel mën a nangu la. Ku gàtt xel rek mooy xalaatee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ahlu badrin mënuñoo gisante ak jëmm, waaye loolu lu mën a nekk la, ndax sunu borom romb na foofu, weesu na foofu. Loolu itam di lenn ci karaama yi nga xam ne xew na foofu ca njaareem. Mu des yeneen karaama yu bari yoo xam ne dinañ leen ko andil leen itam li nga xam ne mooy nekk ak sëriñ bi dëgg-dëgg ca njaareem la ca wér, loo xam ne am nay seere te bind nañ ko ci téere si ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon. Loolu yëpp danañ leen ko toppal ba mu jeex, incha Allah rabbi. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, yéen ñu safoo seen kër gi di seen production. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul. Ñoo ngi yemoon ci épisode 26, kon tey épisode 27 lañ leen war a àggalil, incha Allah. Fi ñu yemoon nag mooy pàcc bi nga xam ne sëriñ bi moo ngi nekk njaareem. Ba mu fa nekkee, nettali nañ leen bi sëriñ bi ñëwee njaareem ak yi fa xew yépp ak bi ñu sancee kër gi. Wax nañ leen itam fi ñu yemoon ci karaamay sëriñ bi ya nga xam ne xew na foofa ca njaareem. Façon nañu yéene andi karaama yi nga xam ne moo xew foofa ca njaareem, muy lim bu takku, te karaama yépp bu ci nekk nekk loo xam ne lu wér la, loo xam ne dafa am dat, am ay seede. Waaye nag dañ cee tàmm ab lim boo xam ne bu jaar-jaaru Xaadim Rasul jeexee ci jëmmi jamaano danañ leen ko indil, incha Allah, defal leen ko ay extrait spécial ngir jàngal leen lenn ci karaamay sëriñ bi. Waaye lii nag moom histoire la boo xam ne spécial dafay nettali jaar-jaaru sëriñ bi. Ba tax na danañu xusandi bu baax ci dundu sëriñ bi foofu ca njaareem ak nekkinam ak xew-xew ya nga xam ne xew na fa ca yi ca gën a fës te mënuñu koo ñàkk tudd. Ci noonu nag bi sëriñ bi nekk foofa ca njaareem, ca nekkin yu yéeme yi ak xew-xew yu yéeme yi fa nekk, may yu bari ak daraja yu bari sunu borom yenkee na ko sëriñ bi foofu ca njaareem. Bari na ci histoire yoo xam ne yu yéeme la, yu am solo, te it di wér yoo xam ne ñoo ko fekkee woon ñoo ko nettali ba noppi bind ko. Waaye loolu yëpp jëmmi jamaano danañ ci ñëwaat ci ay extrait yoo xam ne dañuy jàngale sëriñ bi ak diw wala sëriñ bi ak nangam. Waaye lii nag moom mooy jaar-jaaru sëriñ bi, ba tax na ci la ñuy gën a xuusandi.
Wax nañ ne nag bi sëriñ bi nekkee Njaareem ab diir ba am fa lu tolloo 5 at jàpp 6 at, mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, muy ñoom Cheikh Issa Diène ak sëñ Mandumbe ak kilifa ya ak sëriñ Mor Absolo, ñu bari ci ñoom dañ doon sàkku ci sëriñ bi mu tabax li nga xam ne mooy ak jumaa foofa ca Njaareem. Te loolu boo demee ci biir Irwaa Nadim daf lay wax li nga xam ne mooy jumaa Njaareem li ko waral. Dafa am ñaari sabab. Sabab bi benn mooy sëriñ bi dina bëri loo xam ne sunu borom daf koy dogal ci moom, waaye jaare la ko ci mbir. Beneen sabab bi muy wane ne sëriñ bi itam ca Gabon am na xew-xew bu fa xewoon, fa la ko sunu borom digee li nga xam ne mooy jumaa Njaareem, te loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye daal li nga xam ne moom mooy sabab bi ci fi ñu toll mooy mag ñi dañoo sàkkoon ci sëriñ bi ngir ñu taxawal li nga xam ne mooy ak jumaa, donte ne sëriñ bi amoon na jàkkay boppam ci biir kër gi, ci biir Boqaatul Mubaaraka. Ci biir kër gi sëriñ bi amoon na fa jàkkay boppam, te jàkka ji mooy kër gi nga xam ne sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moom la tabaxaatoon. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon loolu di benn ci sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi tabax li nga xam ne mooy jumaay Njaareem. Waaye itam jumaay Njaareem bi nga xamee ne itam ñoo ngi koy tabax, boo demee ci biir Irwaaw Nadim am na fa beneen nettali boo xam ne dafay nettali sababu baatin bi nga xam ne moo waral jumaa jooju am, mooy digg ko sunu borom diggoon. Ndax sunu borom xamaloon ne ko jumaa joo xam ne moom la ko diggoon ci yoon wi, muy jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Tuuba. Waaye jumaa janañ joo xam ne sunu borom mayaat na ko ko ci xew-xew boobu xewoon ca Mayomba, te jumaa jooju itam mooy jumaay Njaareem ji. Mayomba nag defe naa ne lu bari ci la fa xewoon, la ca ëpp nettali nañ leen ko ci épisode yi weesu. Su ngeen demee vérifié waat ko, di ngeen fa gis fi sëriñ bi jaaroon ak nekkinam foofa ca Mayomba. Sëriñ bi bi muy nekk foofu ca Mayomba, dafa am benn bis mu demoon ci àll bi, dem wut lu toll ak ñetti bant, bant yoo xam ne sëriñ bi moo ko wut ba gis ko, daal di koy daggal boppam. Wax nañ ne dafa yenn benn bi, benn bi mu teg ko ci mbaggam, benn bi mu ŋàbb ko di ko diri, mu ñetti bant. Bi sëriñ bi indee bant yi nag, daal di xool ci wetu xayma gi nga xam ne fa la nekkoon ca Mayomba. Sëriñ bi daal di xool ab bërëb boo xam ne bërëb bu am espace bu ndaw la, mu daal di wàqi suuf sa fa nekk, muy suufu sobe sa nga xam ne moo fa nekk, mu wàqi ko ba dajale ko, daal di gas am pax suul ko. Bi muy gas pax mi, suuf su set si nga xam ne moo nekk ci biir, mooy suuf si nga xam ne amul sobe, mu daal di koy lal ca bërëb boobu nga xam ne léegi sobe si dugal na ko ci biir pax mi. Suuf si su set la fa bàyyi, daal di jël bant bi samp ko ci kanam, jël beneen bant bi samp ko ci ndeyjoor, beneen bi mu samp ko ci càmmoñ, def ko nag li nga xam ne muy ab julleekaayam, muy ab jàkkaam. Ci noonu nag bi sëriñ bi defee loolu, def ko nag bërëbu jaamukaay Yàlla, dafa jaamu Yàlla. Wax nañ ne am na benn waaye bu ñuy wax Yéli Sëy, kilifa la woon ci tubaab yi, dëkkoon Sénégal, ñu affecté woon ko fa, mu nekkoon fa, nekkoon itam ko amoon garaat ci ñoom. Ba muy romb di xëy, ma nga romb sëriñ bi ak jàkkaam jooju ju ndaw jooju. Waaye wax nañ ne bi mu gontoo dafa ñëw fekk, bi mu gontoo dafa ñëw fekk bërëb ba fa sëriñ bi defoon, muy bant yooyu ak nam defaroon bërëb ba, ñu daal di koy dindi, maasale ko, yàqate ko. Bi Yéli Sëy laajtee nag ana lu waral sëriñ bi fi nekkoon nii, bërëbam bi mu defoon doon ci def jaamu Yàllaam, ana lan moo ko dindi? Am ñu ko wax ne ko tubaab bi de moo ñëw dindi ko, génne bant yi, ndax dafa laajte ne lii ana lu ko waral. Ñu ne ko lii de sëriñ bi da ko def ngir di ci julli, di ci jaamu Yàllam. Mu ne fii nag du bërëb boo xam ne dañ fay war di julli, di fi jaamu Yàlla. Daal di sempi bant yi sànni ko ba noppi tasaare bërëb bi. Wax nañ ne sax digle nañu saw fa ndax sobe am fa, ndax day bañ sëñ bi defaat fa lu mel noonu, ndax xam na ne bu fa sobee amee sëñ bi du fa defaat lu mel noonu. Waaye Yéli Sëy bi ñu ko nettalee loolu, dafa gaawantu daal di mer, yéeg ci kaw terrasse bi fi tubaab bi nekk ci biroom, daal di koy attaqué, wax ak moom ne ko nag ana lan moo tax nga dindi bant yi fi sëriñ bi defoon? Moom bu fekkee diinam ji muy jàmm moo tax nga mere ko ci ba génne bant yi sànni ko, xamal ne yaa ngi koy tooñ, ndax am na sañ-sañu def la ko soob, yow itam am nga sañ-sañu def la soob. Ni nga amee sañ-sañ moom noonu la amee sañ-sañ, ndax diinam ji woowu la ci, woowu ma ci, woowu ci sunuy morom, te yàqalul kenn ci arme bi, moo ngi nekk ak ñun ci jàmm ak salaam, lëjaluñu, fitnaaluñu. Kon ana lan moo tax nga di ko jaay doole, di ko tooñ, di génne bant yi nga xam ne moom la fi def? Noonu nag tubaab bi ne ko bant yi man la neex ma génne ko. Yéli Sëy nag ne ko na nga xam ne damay jëlaat bant yi delloowaat ko fa mu nekkoon. Tubaab bi ne ko boo ko delloowaatee ma dindi ko. Foofu nag ñoom ñaar ñu nekk di weerante. Boo demee ci Irwaaw Nadim dalay nettali ne ñoom ñaar weerante nañ ba Yéli Sëy naroon na duma ki nga xam ne mooy tubaab bi, waaye soldaar yi ñoo dox digganteem ak Yéli Sëy, maanaam ñoo dox digganteem ak tubaab bi, ba tax na Yéli Sëy mujjul dóor tubaab boobu. Ci noonu nag bi nga xamee ne ñoom ñaar ña nga nekk ci xuloo boobu di werante, sëriñ bi dégg ko, dafa daal di jël xalimbaam tàmbalee taalif bayit bi nga xam ne xasida gi nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya Alxuraan bi, Te aaya bi mooy: bismillahi rahmaani rahim, rabbana axrijna min haadihi qaryati saalimi ahluha, sadaqallahu alazim. Aaya bi moo ngi wax ne yow sunu boroom, na nga ñu génnee ci dëkk bi nga xam ne ay tooñkat ñoo fi nekk, maanaam waa dëkk bi ay tooñkat lañu ñoom ñëpp nag. Te aaya boobu ci la sëriñ bi bind xasida gi, te xasida gi mooy:
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
Noonu la sëriñ bi woyalee xasida googu di xasida ak raditu googu ba mu jeex. Ba muy jeex nag, ca mujj ga, sëriñ baa ngi fay ñaan suñu borom ne ko maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan nga dolli ko xéewal ak mucc, moom it ak njabootam ak ay saabam. Te itam maa ngi ñaan ci barkeb julli googu nga defal ma ci xéewal ba nga xam ne dinga ma xéewalee jumaa joo xam ne kenn du ko màbb, te nekk jumaa joo xam ne dana taxaw ca kaw, nga béggalee ma ko jumaa ji nga xam ne, jàkka ji nga xam ne moom laa doon jaamoo te tubaab bi sakaase ko, yàqate ko ci naqar woowu nga xam ne am naa ko ci. Te naqar yu mooy jumaa jooju nga xam ne, jàkka jooju nga xam ne sëriñ defaroon na ko te tubaab bi daal di koy sànq. Ci noonu la sunu borom tabaaraka wa taala daal di fayee sëriñ bi, xamal ko ne ko nag na nga xam ne dinaa la béggalee jumaa joo xam ne jumaa ju mag lay doon te du bokk ak ja nga jaayante woon ak man, mooy jumaa ju mag jooju di jumaay Tuuba. Mu ne ko jooju nga jaayante woon moom defal nañ la ko ni nga ko bëggee, jumaa juy sotti lay doon ci ni nga ko bëggee. Waaye nag jumaa ji nga xam ne nag moom laa lay bégalee, maa ngi la koy bégalee ci xew-xew bi nga xam ne am na sa diggante ak tubaab bi, maanaam xew-xew bi nga xam ne am na sa diggante tubaab bi ci ñetti bant yooyu nga defoon ngir wéetalee ma ko man sa borom, tubaab bi yàqate ko, naqar woowu nga ca am danaa la ko fayee jeneen jumaa joo xam ne bis boo xamee ne ñibbi nga ca réew ma, dellu nga ba ñu yëbbu la fa nga xam ne fa nga war a dëkk ji nag, te muy nekk ca sowu dëkk ba, danaa la fa defal jumaa joo xam ne jumaa ju mag lay doon. Te itam nasaraan yi nga xam ne ñoom ñoo yàq sa jumaa ji, jàkka ju ndaw ji, danañu fa ñëw di la fa fekk di la ziyaara, mu nekk yokkute ba faw te du wàññiku mukk. Ci biir Irwaaw Nadim dafay nettali ne xew-xew boobu bokk na ci li sabab jumaay Njaareem. Sunu borom sababu baatin boobu nga xam ne moo am ci jumaay Njaareem, loolu mooy sabab bi. Ci noonu nag, bi nga xamee ne mag ñi sàkku nañ ci sëriñ bi ngir ñu amal jumaa jooju, te fekk sunu borom dogaloon na ko ci sëriñ bi ba noppi, ba diggoon ko ko ca Maayomba, wax nañ ne benn bis boo xam ne dafa tombeek 12 ci weeru kori, bayaal boo xam ne dafa nekkoon ci kanamu kër gu mag, bayaal boo xam ne dafa nekkoon ci wetu kër gu mag, te mu bokkoon ci suuf si nga xam ne moom la sëriñ bi jëndoon, nekk suuf soo xam ne moom moo ko moom. Te bayaal boobu wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bayoon tokkoorum ñàmbi bu mag, ñàmbi ju fere, mu def ko rek ngir liggéeyale ko sëriñ bi, ndax Cheikh Ibra xam nañ ko waxtu wu nekk dafay nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Bi nga xamee ne bis boobu sëriñ bi génn na, dafa digle ñu wette ñàmbi ji, daal di wax ne nag ku nekk la nga ca witti yaa ko moom. Wax nañ ne bi nga xamee ne witti nañ tokkooru ñàmbi bi ba mu jeex, ba nga xam ne tool bi léegi ràpp na, dara nekkatu fa, sëriñ bi dafa daal di jël ñeenti bant, borne yi nga xam ne ñoo wër tokkoor bi, fu nekk mu samp fa benn bant, ba noppi nag daal di koy bàyyi noonu, defaatu fa dara. Te loolu moo ngi tombe woon nag 12 ci weeru kori. Sëriñ bi waxaatu ci dara. Ba ñu demee nag ab diir ba ci bisub altane 27 ci weeru rakkaati gàmmu, dëppook 6 at ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee Njaareem, te loolu moo ngi nekkoon le 11 mars 1918. Bis boobu ci lañu teg xeeru jumaay Njaareem, te date boobu mooy date bi gën a wér, mooy bi gën a wóor, ndax boo demee ci téere yi nga xam ne mag ñi fekkee woon loolu te nekkoon ay borom yi xam-xam, loolu la ñu bind seen téere yi. Donte nag boo demee ci archive nationale, ñoom 1916 la ñu def, waaye loolu njuumte gu rëy la, ndax 1918 mooy date bi nga xam ne moo gën a wér. Ci noonu nag, bi nga xamee ne ñoo ngi takk xeeru jumaay jooju nga xam ne mooy jumaay Njaareem, tegu xeer gi nag nii la demee woon. Bi ñu xëyee ci altine googu, sëriñ bi dafa génn jëm fa nga xam ne mooy pàkk bi ñu war a def jumaa ji. Te booba nag mbooloo mu takkoo takku ña fa daje, ak kilifa yi nga xam ne ñoo war a taxawal liggéey bi, ak wàccuwaay yi nga xam ne moom lañu war a taxawee liggéey bi, war a tàmbali liggéey bi. Foofu it wax nañ ne balaa sëñ bi di ñëw, fekk na gas nañ pax mi nga xam ne moo tolloo xutba bi fi xutba jumaa ji nekk. Bi ñu gasee pax mi ba noppi, sëriñ bi daal di ñëw, te bi muy ñëw moo ngi ànd ak sëriñ Maxtaar Bintaloo. Bi mu àndeek moom ba agsi, sëñ bi ci boppam moo duggal boppam ci biir pax mi. Bi mu duggee ci biir pax mi nag, daal di jàng aaya bi nekk ci Alxuraan ci sooratu Baqara, Sëriñ bi aaya bi la daal di jàng: Bismillahi rahmaani rahim. Wa is yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim. Sadaqallahu alazim. Bi sëriñ bi jàngee aaya boobu noppi nag, daal di wax bismillahi rahmaani rahim, daal di jël tureel bi, jël doj wi teg ko ci, tibb ci ciment bi, daal di koy tabax ci kaw tureel bi, ci kaw doj bi. Maanaam ab tureel bi nga xam ne moom la maçon yi di yor, moom la jël ci loxoy boppam, loxoom yu tedd yooyu, daal di koy teg ci li nga xam ne mooy xeer bi, daal di tibb ciment sotti ko, tabax ci kawam, daal di wax bismillah. Noonu nag sëriñ bi daal di génn ci pax mi. Noonu nag la liggéeyu jumaa ji daal di tàmbalee. Ci noonu nag bi nga xamee ne liggéeyu jumaa ji tàmbali na, sëriñ Cheikh Issa Diène moom la sëriñ bi joxoon liggéey bi, mu yoroon ko. Moom moo yoroon liggéey bi, lépp ci loxoom la daan jaar. Moo yoroon matériel yi ak jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci liggéey bi. Wax nañ ne nag li ci gënoon a yéeme mooy liggéey bi, donte ne tubaab bi wutoon nañ benn ingénieur boo xam ne tubaab la woon bu tuddoon Bukra. Ingénieur boobu dafa lajjoon ci tabax, ci am plan bi nga xam ne mooy plan jumaa ji, nga xam ne daf ci lajjoon loolu. Waaye mel ni sëñ bi dafa daal di jël li nga xam ne mooy plan jumaa ji ci baatin, sol ko ci bopp Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène moomu moo joxe plan jumaa ji, maanaam lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllu ingénieur yi, ci wàllu plan, moom Cheikh Issa Diène moo ko doon joxe. Mu nekkoon nag lu kemtaanu, lu yéem, ndax Cheikh Issa Diène moom musul jàng li nga xam ne mooy wàllu ingénieur yi, te xam-xamam sax jëmul woon ci wàllu nasaraan, ndax xam-xamu diina ak xam-xamu ak alxuraan la jàngoon ak xam-xamu diina, nga xam ne dara ci wàllu xam-xamu zahir, ci wàllu nasaraan xamu ko woon. Waaye teewul moo nekkoon ingénieur bi nga xam ne moo yoroon plan jumaa ji. Loolu nag nekkoon lu kemtaane loo xam ne jaaxaloon na sax tubaab yi. Am na ci mag ñi ñu nettali ne sax ginnaaw bi xew-xewu jumaa ji passé, tubaab yi bépp tabax boo xam ne tabaxaat nañ ko ba lajj ci wàllu ingénieur yi, dañuy wooye Cheikh Issa Diène. Maam Cheikh Issa Diène bu ñëwee daf naan leen: jaar leen fii, teg leen lii fii, def leen lii. Suñu noppee day nekk plan bu mucc ayib. Loolu nag nekkoon lenn ci kemtaan yooyu feeñoon ci maam Cheikh Issa Diène ci liggéeyloo yooyu nga xam ne sëriñ bi moo ko doon liggéeyloo. Ci noonu nag la liggéey jumaa ji daal di tàmbalee. Noonu la liggéey bi wéyee. Ki nga xam ne moo nekkoon chef de chantier bi, nga xam ne moo jiite woon maçon yi, moo ngi tuddoon Fara Jaw. Fara Jaw moomu moo nekkoon chef de chantier bi, nekkoon entrepreneuriat bi nga xam ne moo yoroon liggéey bi ci wàllu tabax gi, moo nekkoon, moo jiite woon maçon yi. Moom Fara Jaw moom, wax nañ ne bi mu demee ba liggéey bi waaj a noppi, dafa daal di bàyyi. Am ñu ne sax bàyyiwul, waaye dafa faatu. Bi mu faatoo nag, ki nga xam ne mooy Mouhamadou Jaxate, sëñ Mouhamadou Jaxate boobu moo ko wuutu, moo mujj àggali liggéey bi. Noonu nag la liggéey jumaa ji daal di wéyee, noonu la tàmbalee. Sëriñ Mor Absa Lo itam moom moo yoroon, nekkoon jëwriñu taalibe yi nga xam ne dañ doon ñëw di barkeelu ci liggéey bi, di feeñal seen yéene, nga xam ne ay kilifa ñoo leen doon yebal ñuy ñëw di feeñal seen yéene ci liggéey bi, ak itam taalibe yi nga xam ne dañ doon ñëw di bokk ci liggéey bi. Ñooñu moom moo nekkoon seen jëwriñ, moo leen jiite woon. Moom it moo yoroon wàll woowu, moom sëriñ Mor Absa Lo. Ci noonu itam moom sëriñ Mandumbe moom moo doon taxawu liggéey bi, ci nekk intermédiaire bi doxoon diggante taalibe yi ak sëriñ bi. Maanaam lépp loo xam ne dañu war a yeggee sëriñ bi la ci liggéey bi, moom sëriñ Mandumbe moo ko yoroon. Wax nañ ni itam moom sëriñ Mandumbe, sëriñ bi daf ko joxoon carnet boo xam ne ñi nga xam ne ay mbokk lañ ñu sant Mbàkke wala ñu bokk ak sëriñ bi, ñoom ñëpp, képp koo xam ne feeñal nga sa barkeelu ci liggéey bi, maanaam feeñal nga ci saw ñaq sa barkeelu, moom sëriñ Mandumbe moo ko daan bind, su noppee mu wan ko sëriñ bi. Ci noonu itam moom sëriñ Mandumbe, ginnaaw boo xamee ne yoroon na carnet boo xam ne moo daan bind li nga xam ne moom mooy barkeelu yi daan jógee ci mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy sëriñ Balla Fally Dieng, moom sëriñ bi daf ko joxoon carnet boo xam ne lépp loo xam ne ab taalibe dugal na ko ci liggéey bi, maanaam barkeeloo na ko ci liggéey bi, moom sëriñ Balla Fally Dieng moo ko daan bind. Maanaam lépp loo xam ne ab dërëm la buñ ci dugal ak fu mën a jógee, moom sëriñ Balla Fally Dieng moo ko daan bind. Maanaam daal moo nekkoon trésorier général bi, maanaam moo yoroon kees gi nga xam ne moo doon dajale addiye yi nga xam ne moom lañ doon andi te mu jëm ci liggéey bi, moo ko daan bind. Wax nañ ne sëriñ bi nag moom sàkkul woon kenn ci kenn ngir mu joxe dërëm. Maanaam bi nga xamee ne mag ñi sàkku nañ ci moom ngir ñu defar jumaa ji, gàntaloon na ko sax ngir doon bañ coono ak teg kenn coono ak itam bañ ñu laaj kenn xaalis. Waaye bi nga xamee ne gis na ne itam lu mën a am la te jaadu na ngir mu am, ba sëñ bi dogu ngir ñu def ko, dafa wax ne naa ko yëgle, wax ne man maa digle ñu def ko, waaye nag nekkul loo xam ne damay di wër di ko yëgal nit ñi ak di sàkku ci ñoom ñu def ci dara. Ba tax na tubaab yi ñoom seen dërëm dugg ci woon, nga xam ne taalibe yi ñoo doon dajale seeni àddiya di ko ci dugal ba liggéey bi mën a dox. Ci noonu nag la liggéey jumaa yi Njaareem gi tàmbalee, ñu di ko wéyal ba liggéey bi sori.
Wax nañ ne Sëriñ Balla Faale Jag moom saa bu xëyee rek dafay bind, maanaam àddee yi day jógee fu nekk, bari lool, takk lool, ndax taalibe nu ñu xaree ci liggéeyub sëriñ bi. Ba bis bu set daanaka day yendoo bind ba ngoon jot, ndax àddee yi nu ñu bare. Waaye Sëriñ Mandumbe bi nga xam ne moom mbokkum sëriñ bi la, te moom moo war a bind li nga xam ne moom la mbokk yi di joxe, moom daanaka du bind dara. Day xëy suba ba ngoon, benn nit du yónnee, du dugal àddiyam ngir mu bind ko. Loolu nag demoon ba jaaxal ko. Ci noonu nag la toogee xalaat, daal di wax ne xam naa nag mbokk yi nga xam ne ñooy sunuy mbokk di mbokkum sëriñ bi, ñoom li sëñ bi nekk seen mbokk moo tax ñu woyafal ko, jàppee ko mbokk nii rek, ba tax na nangu ñoo barkeelu ci liggéey bi. Te ñoom foofu ñuy xool sëriñ bi, sëriñ bi romb na foofu. Sëñ Mandumbe loolu métti woon na ko lool, ba taxoon mu ne woon sax man léegi nekkatuma mbokkum sëriñ bi, maanaam sant bi ma sant Mbàkke dama koy dindi, léegi Fofana laa sant. Daal di santale boppam Fofana, dindi Mbàkke gi, ndax bëgg rek wane ne moom deful sëñ bi moroom bay mbokkanteeg moom, moom Sëriñ Mandumbe. Loolu nag yëbbe woon na ko xaal bu yéeme, moom nitu Yàlla kooku di Sëriñ Mandumbe, ba daf daan toog ci ron kàddu goo xam ne daf ko tudde woon kàddu gi nga xam ne mooy fa la jaami Sëriñ Tuubaa yi di toog, maanaam ñi nga xam ne dañ leen bàyyi Yàlla. Mel ni koo xam ne daal dafa sippeeku ci àdduna, dara safatu ko, ndax li mu nekk mbokkum sëriñ bi, te itam mbokk yi doxalin bi ñu doxee, ndax boobu sëriñ bi mbokk mi ñu bari xamaguñu ko, ñu ko ci xam ñu néew lañ, ba taxoon dañ ko jàppee mbokk nii rek. Taxoon itam yëngu-yëngu sëriñ bi daawuñ ci feeñal seeni loxo, maanaam sax ñi ñëw di jébbale ci moom tey ay mbokkam sax bariwuñu woon. Loolu nag taxoon na Sëriñ Mandumbe moom itam daal di fanaawu ci mbir moomu, daal di génne santam bi ne man léegi santatuma Mbàkke, Fofana laa sant, toog ci roon kàddu goo xam ne fa lay toog ba jant bi so. Waaye Sëriñ Balla Fally Dieng moom mi nga xam ne moo yor carnet bi moom, saa bu nekk rek day bind, ndax mbooloo mi day yokk di bari waxtu wu nekk rek, àddiyee ji di jógee fu nekk. Ku bëgg a xam nag fan la jumaa ji mujjee ak itam yan ci nit ñi ñoo feeñal seen yéene ak ñaata ci xaalis lañ dajale woon ci jamono boobu, ak Cheikh Ibrahima Fall moom it ban taxawaay la ci taxaw ak ya ca xew yépp ba ni jumaa ji pare ba nañu ko ubbee, ku bëgg a xam loolu ñoo ngi lay jox dig daje épisode 20.